حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.
Salaamaaleykum mbokki jullit ko, tey ñu ngi fii ci Touba tey, màggalug Serigne Touba Khadim Rassoul muy 18 safar. Tey ñu nekk fii ci Touba, mu dem mu dëppook le 26 fii ci Touba. Tey nag ñu ñëw vendredi, tey le 24, tey fii ci Touba ñu teel a ñëw ak Senbuzz 221, war a dugg ci jumaa ji, xool nit ñi, clients yi ak ñi nga xam ne jaaykat yi lañ ak ñi nga xam ne tey ñoo jógee ci réew bu nekk, tey ñëw fii ci Touba pour ziare Serigne Touba Khadim Rassoul. Moom mi waxoon ne ñëw leen santale ma sama borom ci sama bés bu tell bi nga xam ne dama liggéeyal sama borom ba tey suñu borom fay ma liggéey ba tey, ñëw leen santale ma ko. Tey ñu ñëw rek tey fii ci Touba, war a jël suñu micro dëkk nga xam ne mooy parents yi, dëkk nga xam ne ñoo Touba cëpp, tey ziar ci Serigne Touba, ñaan ci fi Serigne Touba seen xéwal. Xam naa dañuy def rek dox dem ci jumaa ji, xool ñi nga xam ne ñooy ziar ci jumaa ji ak ñooñu dem ñëw, incha Allah. Merci beaucoup.
Waaw, maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Buuba la, Buuba.
Buuba.
Buuba, waaw.
Commerçant fii.
Waaw.
Touba. Fi nga dëkk wala da nga ñëw jaay si?
Waaw, dama ñëw jaay si rek.
Da nga fan nga jógee?
Man maa ngi jógee Dakar.
Yaa ngi jógee Dakar ñëw jaay si.
Waaw.
Màggal gi moo tax nga jaay si?
Waaw.
Ñaata temps, ñaata jour nga def fii?
Waaw, ça dépend rek, lu mu laaj mën nañ fi def 2 semaines.
Non, ñaata boo boolee ñaata fan nga fi def? Démb nga ñëw wala?
Démb laa ñëw, démb, waaw. Waaw.
Ok, ñu gis macha Allah yaa ngi jaay ci rafet, macha Allah.
Waaw.
Mais ba nga ñëwee démb ba léegi, nan nga gisee Touba ak nit ñi ak yooyu ak?
Waaw, ñu ngi gis lu rafet, lu dal suñ xel tamit. Yàgg nañ fi teew. Waaw, di indi loo xamante ne xam nga rek suñ ñëwee suñ xel dinañ si dal. Te dañuy indi loo xamante ne nii suñ ñëwee moom, wax dëgg Yàlla, ku ne dina ci gis sa bopp daal. Waaw.
Mais saa yoo andee ci Touba dañu ci gis sa bopp bu baax a baax.
Waaw.
Parce que lii yombul, lii nga déranger ko, déplacé ko, xaalis sa yaakaar.
Wax dëgg Yàlla, waaw, bëgg murit yi kontaan rek. Jàpp si, waaw, tamit nii. Ñun alalu sëriñ bi lañ daal. Waaw, loolu la demee rek.
Bëgg daal, maanaam li nga bëgg daal mooy taa bés Serigne Touba bi taar.
Waaw, taaroo.
Ñëpp sañse.
Waaw, taaral bis bi.
Lekk lu neex, taaral bés ba.
Jëmmal bis bi, waaw.
Ndeysaan, parce que Serigne Touba moo ko jar.
Moo ko moom rek lañ am. Amuñu leneen lu dul moom.
Mais su nga andi ci tissu yi, yaakaar naa li budget la.
Waaw.
Yombul. Mais mbaadoo pertement en fait, est-ce que du ci am wala?
Non, pertement.
Déplacement bi yombul, yaakaar naa fay nga lu bëri pour oto bi andi ko.
Waaw.
Mais yaa ngi gis njarte.
Waaw, sëñ bi dimbale nu parce que daaw bi ñuy ñëw amuñu woon oto, ren am nañ oto.
Est-ce que?
Waaw, kon loolu yokkute la, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax daal.
Ren.
Ren am nañ oto, sëñ bi may nañu ko.
Andi bi ngay ñëw.
Oto Daaw dañoo fayoon transport, waaw, yokkute la.
daaw da ngaa jëloon oto. Bisaat ko daal.
Bisaat ko, bëgg leneen, waaw, bëgg leneen lu dul oto nag.
Avion ngay andi wala jet privé?
Avion la indi, avion la.
Kontaan nañ trop.
Waaw, ñoo gën a kontaan, ñoo gën a bëgg.
Serigne Touba tey.
Waaw, Serigne Touba, comme li ñun amuñu dara luñ siy wax, chaque jour ñu ngi koy dund suñ xol parce que moom lañ am, moom lañ am, amuñu lu dul moom. Mooy lii lépp nga gis moo ko waral. Kon ñu ngi koy santaat bu baax, mënuñu wax si moom daal. Ñu ngi koy santaat bu baax a baax, di sant ñëpp, di wax màggal gi ñëpp ñëw si dal, ñi ñëwagul suñ borom defal leen yoonu jàmm, buñ ñëwee xam nga tamit ñu dal jàmm, xam ne fii sëriñ bi rek moo fi nekk daal. Waaw, moom rek lañ am. Waaw, jërëjëf, kontaan naa, bég naa, maa la gën a bég.
Ngeen séddale li nga xam ne mooy café yi. Képp ku xam ne dugg na jumaa ji rek, bu rombee rek xel ngeen kaas café bu fort, macha Allah, mun naan. Ba kañ ngeen commencé def lii ak lan moo waral tey ngeen bàyyi seen kër ñëw ci néegu Yàlla bu Sëriñ Tuubaa bi?
Bi ñu jullee ci Yàlla, bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba. Depuis première safar ba léegi ñu ngi ci jumaa ji di safar.
Ba léegi yéen a ngi def café fii ci jumaa ji. Est-ce que macha Allah ngeen koy def ba pare, café nan lay demee? Yéen ay jël seen propre moyen wala da ngeen ko jox?
Ñooy def suñu propre moyen.
Ànd ak ñi nga xam ne ñooy def addiya Serigne Touba. Ndeysaan, liggéey Serigne Touba rek moo leen ñor.
Dëgg la.
Nan nga gisee en fait màggalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul?
Sant Serigne Touba bu wér Fall. Sant rek, ñu ngi sant bu wér.
Sant rek.
Sant rek.
Yal na Serigne Touba teg loxo.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Touba yóbbaale ci barke Seexul Xadiim.
Amiin, ñu bokk ñu ñëpp, amiin Fall. Amiin, amiin, merci.
Baye Fall, ziar nañ la.
Daa delloo ziar.
Tur bi nan la?
Man Pape.
Pape.
Pape Ndiaye.
Pape Ndiaye, taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Pape Ndiaye, ñu gis la tey fii ci jumaa ji nga ñëw ziar bi. Pape Ndiaye, fan nga jóge ak lan moo waral tey nga ñëw ci Touba?
Géejawaay laa jóge. Ah, te comme maam bisu maam borom Touba moom kenn mënu see ñàkk ba ñëw quoi. Waaw, dañuy fasa si yéene rek di ñaan ñu koy teewee ay déwéni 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 déwén, waaw.
Ndakaaru.
Waaw.
Mais yoon bi nu mu demee tàng, metti na wala metti?
Métti na, métti na trop sax, trop, mais sëñ bi moo ñu jaral lépp moom. Lu mu woote rek yaa ma gën a xam, dañ siy dem ba mu jeex tëkk.
Waaw.
Sëñ Touba daal moo leen jaral lépp.
Mu jaral lépp.
Tax dañuy dox ba Màkka.
Billaahi, dañ koy def.
Di ñëw, da ngeen di ñëw.
Waaw.
Di gëm gëm Sëñ Touba Xaadimu Rasuul.
Waaw, mu jaral lépp, billaahi.
Bi nga ñëwee gis jumaa ji, nit ñi gën a yokku ak Covid bi ñu doon wax ak yooyu ak gisoo ko takk masque, nan ngay sentir?
Non, kontaan rek, kontaan rek ba ak Serigne Bamba nga xam ne moom Serigne moom jaral nañu lépp. Feebar ak ñun lijjantuñ feebar, ñun sëñ moo ñu ñor daal. Waaw, di ñaanal ku si teew ren rek, déwén Yàlla nga teew ay déwéni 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 déwén.
Serigne Mountakha Bassirou.
Waaw, sëñ Waaw, sëñ Mountakha di ko ñaanal mu am gudd fan ak wér gu yaram rek, yaa ñoo jiite rek.
ayam.
Waaw, ay déwéni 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 déwén, waaw.
Merci beaucoup.
Nekk leen.
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سوء عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سوء عند سرسارا.